La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, noo ngi leen di nuyu ci nuyoob taalibe ak kilifaam, nuyoob siyaar, di wax jataay bi jataay la bopp dañ ko def muy lu bokk ci taxawaay guddi nisfu saxbaan, waaye fuñ ko defee ci pencum Daarul Muxti, waaye ci gan kër lañ ko defee, ci kër Cheikh Abdourahman moom maam Thierno Ibra Faty, ci ndigalul kan Serigne Mbacke mi xalifa Cheikh Abdourahman. Mu mel ni fi ñu toog tey ëtt la bopp, ëtt borom daaru la, ëtt la bopp, ëttub xam-xam la, ëtt la bopp, ëttub tarbiya la. Muy jataay bu gàtt boo xamante ni jàpp na ni buñ ci yemoon képp bu noppee doon na loo xamante ni dana doy di cant gi ñuy sant ci màggal gi nga xam ne borom daaru moo ko doon sant. Ndax borom daaru dafa am lu ko Sëriñ Tuubaa battale woon bi muy liggéey liggéeyam bu rëy bi, mu defe ko nam ko ko sante woon ca lam ko battale woon. Sëriñ Tuubaa ñëw bis bi mu dajeeg moom mooy nisfu saxbaan, 15 fan ci weer wi nu nekk, muy bisub ngërëm, batale ya mat, dara so dara manqué wut te lépp rafet. Sëñ bi sant ko ci ba wan ko ni mel na ni day Ibra Faati su doon ni man nga batale tey ma des sa ginnaaw, ndax dinaa ko mëne nii nga ko defee. Muy lu rëy loolu doy nag cant, mooy cantu nisfu saxbaan. Nu toog nag ak suñ kilifa yi ci ndigalul seen kilifa gi di sëñ Mbàkke ci biir sëñ Abo nekk ci jataay bi ak sëriñ Mamor Mbàkke ak sëriñ Aliou Mbàkke ak sëriñ Modou Habib Mbàkke ak sëriñ Modou Mbàkke ak sëriñ Abdul Xudoos Mbàkke ak sëriñ Mor Mbàkke ak sëriñ Cheikh Mbàkke ak imam Tamsir Ndaw ak ku ñuy wax sëriñ Dene Fay ak ku ñuy wax Ahmadou Tidiane Ba. Mel ni ñooñu buñ toogee ak ñoom xam naa li ñu bëgg ci guddi gi ak ñin bëgg a waxtaane muy Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul jàngaleem, waaye maam Thierno Ibra Faty na mu ko déggee woon ak ni mu ko dégloo woon ak ni mu ko déggee. Waaye Cheikh Abdourahmane nag bi mu desee ci seen ginnaaw lim liggéeyal maam Thierno, waaye sëñ Mbàkke, sëñ Moodu Mbàkke bi ko njëkk a wut di xalifaam ci taxawaayam, yooyu yëpp du xaj ci genn guddi de, ku ci ne dañ ciy barkeelu rek. Ñiy wax nag ñoom ñoo nuy dimbalee nañ ko mane rek, waaye buñ sañeen lépp dugg ci guddi gi. Waaye Wolof Njaay day wax ni junj doy na boroomam xel te la ngay bëgg a wax. Kon xam naa seen jataay da ngeen ñu ko baaxee may nu ko, ndax ñun lu mën a am ci guddi gi waxtaan ci maam Thierno Serigne Touba moo nu ko dàqal. Waaye nag am na jëmm yi bu ñu ko dee waxal ci la ñuy gën a béggee, ndax xam nañ ni li ñu ci may njariñ ñoom dañ ñu ko wax. Kon dañuy jox kàddu gi Serigne Abo. Dafa mel ni Serigne Oustaz Faye moom dafa am way yum defoon ci maam Thierno la wax ak Serigne bi. Kon dañuy war a jox kàddu gi Serigne Moustapha Ndiaye. Noppee Serigne Oustaz nga def say bayit, Serigne bi soo ko jël kàddu. Wala ma jël sëñ bi. Waaw, kon ndigal ci ndigal rek lañu wéy. Kon Serigne Abo la ñuy jox kàddu gi. Serigne Abo, bismillah.
Billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokki jullit yi fi teew yépp, gannaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant Sëriñ Tuuba bu baax, sant borom Daaru Muxti, di sant borom barab bii ak Cheikh Abdourahman. Yal na Yàlla yokk seeni leer, yokk seeni ngërëm, yokk seeni yërmande te taas nu ci seen barke. Kon nag ñi ngi yëkkati ay kàddu yoo xam ne day jóge ci ñun, waaye ci sunu kilifa, di kilifa barab bi, muy Sëriñ Mbàkke moom Cheikh Abdourahman. Ci kàddoom la ñuy yëkkatee kàddu yi ci ndigal. Jiital ci nag nuyoo bi nga xam ne moom la Yàlla tànnal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy nuyoo jullit ak mbokkum jullitam, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bala ñoo yëkkati yenn kàddu, ñu def ay ñaan nin ko baaxoo defe ci barab yu mel nii, di ñaanal ak Seex Seydil Muxtaar, xalif général des mourides, yal na Yàlla guddal fanam te wéral ko. Di ñaanal borom dëkk bii di xalifa borom Daaru Muxti, Sëriñ Abbas Mbàkke, yal na Yàlla guddal fanam lool te wéral ko, ba mbooleem naal yi nga xam ne magam yi fi jiitu woon naaloon nan ko ak yéene yi lépp mu àggale ko tan ànd kook moom. Di nuyu borom kër gi, Sëriñ Mbàkke Abdourahman, di xalifa Sëriñ Abdourahman, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla guddal fanam lool, wéral ko, mbooleem naalim naalal Sëriñ Abdourahman ak yéene yi lépp Yàlla jàppale ko ba mu àggale ko ni mu ko bëggee, te lépp ñu ànd kook moom. Di nuyu jullit yi fi teew yépp nag, ci di leen ndokkeel ci guddi gi nga xam ne guddi jullit yépp la, ak bis bi nga xam ne bisub jullit yépp la, muy ak màggal di ak cant, sant Yàlla. Màggal ak cant nag amut limite, amut waxtu woon ko tàmbalee ak waxtu woon ko war, wax saa su ne war na sant Yàlla bu baax. Màggal bis bu mel nii war na saa su ne. Kon nag buñ teewee fii ci ndigalul sëriñ bi, war a waxtaane bis bi ak borom bis bi, xanaa ñu ñaan Yàlla rek mu dimbale ñu, ñu tegu ci ndigal ba mën a wax lu nit ñi mën a dégg. Ndigal moom xëy na ku ci sóobu rek yow sa jaan wàcc na, ndax ab taalibe ndigal rek la am. Bu ne ko defal mu def, bu mënee ak bu mënut mu jéem, loolu mooy ak taalibe. Loolu moo waral kàddu yi. Kon ci ndigalul sëriñ bi ñu fas yéene waxtaane bis bii di nisfu Saxbaan, de bisu màggalul Daarul Muxti. Ngeen xam ne Sëriñ Tuubaa mu baax ma, nga xam ne lépp gannaaw Yàlla ak yonent bi moom la. Moom la Yàlla wàcc ci kaw suuf ngir mu xettali mbindeef yi, ni mu ko ñaanee boroomam, irham jamihal wara. Yàlla dogal na xettaliku googu balaa am, war na am ay jaar-jaar yoo xam ne dafa war a jaar ngir sowe nit ñi ak xettali leen. Loolu mooy tukki bi nga xam ne moom la defoon ci réew yu bari, ba mujj Gabon ba dellusi. Nga xam ne sëriñ bi li ko Yàlla jagleel, jagleel Yàlla yi bari na, waaye lim jagleel Sëriñ Tuuba ci moom rek lees ko gisee. Koo xam ne ba ngay tukki Say bokk di tiit, di am njàqare, yow booba nga gën a bëgg, xam fi ngay jëm ak fi ngay dellu si. Loolu mooy mbirum Sëriñ Tuubaa. Yàlla dogal bi mu ànd bi ko tubaab yi nattu bi mu jaaree ci seen loxo, ne daa jaar ci seen loxo rek, ndax nattu Yàlla rek a koy tege. Waaye nag loo gis ci àdduna day am sabab. Da ko jaarale ci loxoy tubaab yi. Sëriñ bi sàkku woon ci boroomam liggéeyal ko ak fu mu bëgg a àgg. Boroomam xamal ko ne ko lii nattu sàngam, nattu sàngam mooy tax nga am ko. Yàlla dogal bi mu jógee Tuubaa, ndax manees na wax sax sëriñ bi fa mu tàmbalee ca Mbàkke Kajoor, Mbàkke Bawol, Daaru Salaam ba Tuubaa. Waaye nag bi mu jógee Tuubaa dem sanci Mbàkke Baari gee ca Jolof, fa la Yàlla dogale nattu bi fa la tàmbulee. Te booba mi nga ànd ak borom Daaru Muxti, borom dëkk bii. Seenu ànd it jiitu na fuuf yoonu murit, ndax xam ngeen ne ñoo bokk benn baay. Sëriñ bi bi ko liggéey bi feeñoo, seen waajur da ko wax ne gan fekk borom Daaru Muxti dafa feeñ ca Njaabakunda. Mu ne ko gan gi feeñ de, bu dee góor la moo lay jàppale ci liggéey bi nga fas yéenee liggéey, bu dee jigéen nag liggéey bi am na neggandiku. Yàlla dogal gan gi feeñ di borom Daaru Muxti. Fekk na booba Maba Jaxu mi nga xam ne Maam Mor Anta Sali moom la fekki woon ca Ñooro di daje tubaab bi ci benn xare bu ñuy wax ci Paoskoto. Ci biir xare bi ci la borom Daaru Muxti feeñ. Wax na ne sax boo gisee sopp fetal gi mu def ak gi ko doomam yi def ak sëtam yi, foofa la tàmbulee. Ndax koo xam ne da ngay feeñ àdduna daje xare bu toll noonu, Lat Joor di ko xare tubaab bi, Maba Jaxu ak sëriñ si nekkoon Kajoor yépp ànd ak moom, loolu mënees na fa jëlee ndono lu dëgër. Yàlla dogal ci biir xare bi la feeñ. Yàlla dogal it loolu leen seen waajur waxoon mu dëppoog loola. Dégg naa borom Daaru Muxti Sëriñ Tuubaa bind ab téere xar perma jox ko soxna si ñu takkal ko ko. Téere boobee wax na ne mooy sàmm juróom-ñaari cëram ba lim bëgg ci moom mu am ko. Ñu jóge foofa ba seen waajur làqu seeni bët. Sëriñ Tuubaa wax ne li waajuram bàyyi lépp lépp ñaar rek la ci soxla, muy kaamil bi mu yoroon ak borom Daaru Muxti mi rakam. Yàlla dogal ñu féetale ko ñaar yépp, kaamil ba ak borom Daaru Muxti, mu ànd ak moom, yar ko, jàngal ko, tarbiya ko. Lu nekk ci borom Daaru Muxti rek gannaaw Yàlla Sëriñ Tuubaa ko ci def, loolu moom kenn nattabliwu ko. Waaye nag ku ko jàppale la, ndax xam ngeen ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam foo ko tuddee tudd saxaabaam yi, Sëriñ Tuubaa it foo ko tuddee tudd kàngamam yi, te kenn jiituwu ci borom Daaru Muxti. Ndax koo xam ne ba ngay ànd ak moom sosogoo yoon wi, kooko kenn jiituwu ko ci. Dégg naa ci borom xam-xam bu mag mu ne bu ñuy wax diwa njëkk jébbul diwa ca topp, borom Daaru Muxti bokku ca, ndax kooku waajuram moo ko jébbal Sëriñ Tuubaa te boobu jébbalu xewagut. Yàlla dogal mu nekk ak moom, ñu jaar Mbàkke Kajoor, ñëw Mbàkke Bawal, ba sëriñ bi sanci Daaru Salaam, ñëw Tuubaa, jóge fe dem Mbàkke Baari, fa la ko natt bi tàmbulee. Wax na ne booba diggam ak tubaab bi ñagas na ñagas boo xam ne te lépp ay erreur la ak i boole ki kalaame yoo xam ne ay nit a ko defoon, ndax sëriñ bi li fi mu jëm ak fa tubaab bi jëm bokkunu, waaye nitu jàmm la. Bi réeroo googu amee ba tar, mu bind ab leetar woo borom Daaru Muxti ne ko dama laa bëgg yónni ca borom Ndar, leeral ko li nekk ci moom lépp, xamal ko ne moom jihaatam mooy jàng, yar, tarbiya, tegu ci yoon, tegu ci siraatal mustaqim.
Dégg naa bi borom Daaru Muxti demee yóbbu leetar bi, fekk ki dox diggam ak tubaab bi, interprète bi, li sëriñ bi bind ci leetar bi ak li muy wax tubaab bi bokkut. Borom Daaru Muxti ca xel ma ko Yàlla teeloon a jox lool ak ñaw ga ak fit wa, mu gis tubaab bi di réactionné, mu xam ne kii waxuñu ko li nekk ci leetar bi. Mu sàkku ñu wutal ko beneen interprète. Booba ñëw wax li nekk ci leetar bi, tubaab bi yëngal bopp bi ne ko: "Ndax man ngaa fexe ba mu ñëw?" Mu ne ko: "Bu soobee Yàlla, fas naa ko yéene." Tubaab bi ne ko: "Kon waxtu sàngam, bis sàngam, ca waxtu sàngam, bu ñëwut, daa yebal ay ndawam ñu ñëw jël si ko." Borom Daaru Muxti génn. Yàlla dogal yoon wi ko sëriñ bi tegoon, mas nay waxtaan ak moom bis ba ne ko: "Biddiw sàngam de, fu ma nekk moo may tiim." Ba mu génnee, ñu boole kook ndaw loo xam ne da ko war a woon yoon, gunge ko, kooko réeral ko ngir bëgg rendez-vous bi tardé ba leen bëgg ci sëriñ bi ñu am ko. Mu ne tekk, fàttali ko la ko sëriñ bi waxoon ne ko: "Biddiw sàngam, fu ma nekk moo may tiim." Daal di xool biddiw ba, sukkandiku ca ba ñëw Mbàkke Baari te fajar jotut. Bi mu ñëwee, fekk na sëriñ bi waaj ba noppi. Dégg naa bi mu bëggee tàmbali expliqué ko yoon wi ak fi mu jaar, mu ne ko: "Matu ko. Ba nga taxawee ca dett mbeer ba, xorondoom ya doon dox ci say tànk maa ngi koy gis. Waaye nag Cerno, lépp sotti na, waaj naa ba noppi te dootuma dellu ci kër gi." Wax na ne booba njaboot gi, taalibe yi ak waa këram ñépp ñu ngi fi, waaye ñi ci gënoon a ràññiku nekkoon mag mun man ñun mën a waxal, Cheikh Mouhamadul Moustapha wa Cheikh Mouhamadul Fadil. Mu woo leen tey ci seen bopp, neen: "Dénk naa leen Yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak seen baay Ceerno." Wax ju siiw la. Dégg naa woon leen gannaaw, ne ko nag: "Foo mën a nekk, man faa jàngal ñi toll ci njàng, man faa tarbiye ñi toll ci tarbiye, man faa liggéeyloo ñi toll ci liggéey, fu mu mën doon mën nga faa dem." Tàggoog moom. Borom Daaru Muxti jóge Mbàkke Baari, ñëw fekk si ay bokkam, magam ci Mbàkke Bawol. Yàlla dogal fa mu dëkk du dëkkuwaay boo xam ne tànneef la. Alors léegi mu jóge fa sanc dëkk bu ñuy wax Guy Ngóoraa. Guy Ngóoraa googee fa la nekk ak njaboot gi, doom yeeg, rakk yeeg, taalibe yeeg ñépp, ba jot fa ndigal lu jóge ci Sëriñ Tuubaa di ab bataaxel. Mu ne ko: "Na nga dem Guy Tàggoo." Fekk fii Daarul Manaan gii ci Tuubaa nekk ak guyoo fa nekkoon goo xam ne Sëriñ bu soobee nijaayam bu fu masaa ñëw, bu koy gunge ñu jëm Mbàkke, ci guy googu la ñuy tàggoo. Mu ne ko: "Sancal ma fa dëkk, tudd ko Daarul Manaan, te nekk ma fa, dinaa la fa fekk." Borom Daaru Muxti jóge foofu ñëw sanc Daarul Manaan, sanc fa tooli fetto, tooli ndaamaatu, tooli sexaw ga, di fa liggéey. Njaboot gi nekk fi ci moom, ñi mat a jàng di jàng, ñi war a liggéey di liggéey, te lépp nag taxut ak jaamu Yàlla ñu bàyyi ko gannaaw benn yoon. Ndax moom fu mu mas a nekk defar na fa jàkka. Waxtu wu mas a jot day génn jiite mbooloo mi, ñu topp ci gannaawam ñu julli. Wax na ne am na dongaam yu doon sàkket, mu nekk ci biir, ñëw fekk ñu sàkket lu bari. Mu ne leen: "Ndax bi waxtu yu jotee waajoon ngeen dem ci jàkka ji julli?" Ñu wax ko ne ko daal jotuñu koo def. Mu ne leen: "Kon li ngeen sàkketoon lépp ci waxtu woowu da ngeen koy dindi, dem julli ji ba ñëw doog a tàmbaliwaat." Foofu la tolloon ak jaamu Yàlla am. Daaru Muxti gii bi mu koy doog a sanc, ndox amu fi, waaye def na woon ku laabu jàppoo doo dugg ci jàkkaam, te boobu ndox jafe na fi lool. Loolu nag war na jox exemple képp ku bokk ci borom Daaru Muxti: looy def, jaamu Yàlla na jiitu, liggéey topp ca, nga.
Nga teg ca taalibe gi, te bu ci dara manqué ci ñett yooyu. Loolu muy ndigalul borom Daaru Muxti. Yàlla na nu ci Yàlla saxal. Ba mu nekkee ci loolu ba ñëw Daarul Manaan, nekk fa ak njaboot gi, Yàlla dogal muy déggante sëriñ bi, umpule wut ak moom ci zaahir ak ci baatin. Bokkoon na ci lim daan jëfandikoo bis bu set, mu tànn ñu wóolu ñoo xam ne chaque jour daan jàng kaamilub alxuraan ba mu jeex, jël salaatan tunajjina boobu junni yoon lañ koy def chaque jour mu def ko, ñaan Yàlla sëriñ bi dellu ci jàmm. Loolu xam nga liggéey bu rëy rëy la, ku xam alxuraan ni mu toll ku koy def bis bu set, ku xam julli googu ni mu toll ak liñ ci wax nga def ko junni yoon, googu ñaan ñaan gënu koo màgg. Te noonu la daan def bis bu set ñu jàng alxuraan ba mu jeex, jàng junni salaatan tunajjina, ñaan Yàlla sëriñ bi dellu si ci jàmm. Ba sëriñ bi dellu si ci jàmm, bi sëriñ bi ñëwee nag ba Saint-Louis, fa la yónnee ndaw, wax na ne sax sëñ Issa Diène la yónni woon, ko demoon wal ma borom Daaru Muxti. Maam Cerno jóge Daaru Manaan gii ñu nekk dem fekki Sëriñ Tuubaa Ndar, ñu saafonte, waxtaan, santante. Bis boobu moo waral bis bii. Maam Cerno dellusiwaat Daarul Manaan. Sëriñ bi xam nga ne ba mu jógee Ndar bari na fu mu jaar lool ci dëkk yu bari, sànnoo seeg yeneen dëkk yu baree bari, ba ñëw Daarul Salaam ci rakkam jooju nga xam ne moom itam ku am cër la ci moom, maam Cheikh Anta, nafaana Allahu bi barakaati ma. Yàlla dogal maam Cheikh Anta ganale ko fa ngan gu rëy gu siiw goo xam ne kenn du ko fàtte, lu ne mu def ko. Ba mu fa jógee nag la ñëw Daarul Manaan, fekk fa borom Daaru Muxti ak njaboot gépp. Mu wax ko fi mu jaar ak njaboot gi yépp, ñi fi tari, ñi fi mokkal, ñi fi bind, lépp mu wax ko ko, ak ñi nga xam ne def na leen ay jëwriñ ñuy liggéey, lépp mu wax ko ko. Dégg naa sëriñ bi keroog sant na ko cant goo xam ne cant gu yéeme la. Yàlla dogal ñu bokk nekk foofa pendant 6 mois, 6 weer yoo xam ne Sëriñ Touba ak maam Thierno Daarul Manaan lañ ko nekk. Wax na ne bu waxtu julli jotee maam Thierno mooy noddu li xaamal sëriñ bi mu jiite ba muy 6 weer. Nattu dikkati, nattu booba itam ay erreur ak i kalaame ak i boole, ñu ne ko sëriñ bi mi ngi defarlu ay ngànnaay, daa bëgg a dal ci sa kaw. Fekk kër gi moo lakkoon, sëriñ bi di ko defarlu bagage yooyu ñu àmbale di nuri ngànnaay, ca la kooko sukkandiku ba wax ko tubaab bi. Tubaab bi it xam nga ne woo booba li ñuy wax chef de canton yépp, kenn ku ne mu laaj la mbiri sëriñ bi. Xam ngeen ne ci Buur Sine Coumba Ndoffène Diouf wax na ne moom rek moo fa seere woon sëriñ bi. Loolu sax mas naa cee waxtaan ak benn sëtam, mu ne ma defu ko ngir bëgg sëriñ bi, defu ko ngir bañ tubaab bi, daa wax lam xam. Ne ma nag bu xamoon leneen it da koy wax. Buur Sine ne ko daal kooku li ma xam ci moom bokkut ak lii ñu la wax. Am na benn mbokkam moo xam ne nee na ma Buur Sine ba mu daataa dem wuy ji borom Ndar, dafa woo juróom-ñaari jaraaf teral leen, te ñoo nañu daan jëfandikoo seen taraanga ba kenn ku ne xolom sedd ba yaramam tàng. Ne leen nag bu subaa lu ngeen xam ci lu ma waxi borom Ndar ci woote bi na ngeen ma ko wax. Ñoom ñëpp ñu dëppoo ci ne ko ñun dëkk yi nu gis yére yu weex yi mu sol, biiram ak bitteem lépp noonu la mel, dafa weex tàll. Te loolu la sukkandiku ba ñemee dem borom Ndar ne ko sëriñ bi li ngeen foog ci moom ak li ngeen dégg ci moom dara amu ci. Dégg naa ba mu ñëwee sax bokk na ci ak ñawam, dafa juróom-ñaari jaraaf yooyu la teralaat neen dama bëgg nag ngeen dem Daarul Manaan gardeel ma kër ga, ndax xam naa sama mbokk yi wax gën ko xas wax ba tubaab bi nar a yeble, jaral na leen ñu rocci ku guddi mbaa waxtu woo xam ne kenn du leen gis dugal fay ngànnaay. Dégg naa juróom-ñaari jaraaf yooyu noonu lañ gaawee kër gi ci Daarul Manaan ba bis ba ñëw, ba ndaw ya ñëw wisit gi sunu dara. Yàlla dogal foofa xam naa ne fa la pexem tubaab bi soqi ko waat ngir ñu yóbbu ko gànnaar.
Jóge jaar dëkk yooyu yépp ba dellu Ndar ba dem Gànnaar, lépp Maam Cerno moom mi ngi Daarul Manaan di liggéey, di yar, di tarbiye, di jàngale, di jaamu Yàlla. Def ko nag ci ni mu ko defe woon ca yoonu géej gi, noonu la ko defee ci yoonu Gànnaar gi. Ba sëriñ bi jógee Gànnaar ba ñëw ca yéen, bi mu ñëwee ca yéen it mu wëy ca noona, bàyyi ay tut tànk feeñ fa. Dégg naa mu jàpp ay ndaw yebal leen ca yéen, xamal leen ne gan feeñ na fi. Ka ci jiitu mooy Cheikh Abdourahmane borom kër gii. 1907 booba sëriñ bi mi ngi ca yéen, Maam Cerno Birahim nekk Daarul Manaan. Dégg naa bi mu feeñee, bi mu yónnee wax ko ko, daf na ko tudde Abdourahmane. Fekk Sëriñ Tuubaa di sanc kër goo xam ne da koo tudde Daaru Rahman. Ne ko nag mooy ñaar moom ñaari waajuram maa leen warlul aljanna. Ne ko loolu mooy sama bagaan, muy Cheikh Abdourahmane. Ka ca topp di rakam Cheikh Abdoul Khoudoss, moom it noonu la demee. Yàlla dogal bi sëriñ bi nekk ci yéen ba jóge fa ñëw Njaareem, ba Yàlla dogal mu làqu suñuy bët, ñu andi ko Tuubaa. Borom Daaru Muxti fekk na booba sëriñ bi joxoon na ko ndigalul dem Mbàkke Kajoor taxawu seen waajur wu fa nekkoon bu doonoon mag. Bi ko borom daaru taxawoo ba kooko génn àdduna, ci la jotaat ndigal ci sanc dëkk bii di Daarul Muxti. Wax na ne booba sëriñ bi waaj na ba noppi pour dem Njaareem, yebal Sëriñ Amsatu Jaxate, ni ko sun bàyyi Sëriñ Abdul Xudoos daa ko nettalee. Sëriñ Amsatu Jaxate fekk ko Mbàkke Kajoor, jox ko leetar ba. Leetar boobu mooy ndigalul sanc Daarul Muxti. Yàlla dogal bi mu ñëwee Daarul Muxti nekk fi, sëriñ bi nekk Njaareem, mu nekk ca lam nekkoon rek, jaamu Yàlla ak liggéey, bay di jox sëriñ bi, njaboot gi di dundee ñépp nag. Ca loolu la nekk ba 1942. Yàlla dogal moom itam mu làqu suñuy bët, moom borom Daaru Muxti. 43 mu làqu suñuy bët, moom borom Daaru Muxti. Sëriñ Abdourahmane nag borom kër gi daal di jóge fii Daarul Muxti, ci kër gii mu dëkkoon fii nu toog, Daarul Manaan googee nga xam ne borom Daaru Muxti ko sancaloon Serigne Touba, fekk ràpp na at yu baree bare. Yàlla dogal mu am ndigal ci ñi fi nekkaloon, ki fi nekkaloon Serigne Touba ak ki fi nekkal borom Daaru Muxti, mu am ndigal ci ñoom dellu ca dëkk ba, yeesalaat ko, taxawu ko, ànd ak magi taalibeem yi nga xam ne mën naa ànd ak ñoom ñépp, sancaat ko ci sanc bu metti, ci waxtu bu metti. Yàlla dimbali ko, jàppale ko ba dëkk ba mel ne mu mel. Kooku mooy Cheikh Abdourahmane. Moom it di koo xam ne jaamu Yàlla yemaliwu ko dara dara dara. Fu mu mas a nekk gan sax bu ko defee ci kër, ci dëkk, balaa toog laaj leen ana jàkka ja. Bari na dëkk yoo xam ne gannaaw Yàlla jëmmam jooju moo tax mu am jàkka wala jumaa, ndax dafay dem julli jot mu ne leen ana jàkka ja. Bu fekkee amu foon, dañuy daal di profité rek lan mën a taxawal ñu taxawal ko muy jàkka, bu jëmee ñu toppatoo ko. Bari na jàkka yoo xam ne noonu la ko sampee. Nekk fi ci jamono yooyu, xam nga jamono ji neexut, nekk diggante Touba ak Daarul Salaam. Booba Cheikh Mouhamadul Fadil booba mi ngi nekk Touba, nekk xalif général des mourides, sëñ Mouhamadul Mamoun nekk Daaru Salaam. Muy ñaar ñu baax di ñaar ñu tabe, nga xam ne nekk seen diggante lu jafe la. Dégg naa ñu bare daan ko tiisoo di ko ci yërëm, yow de ñi nga nekk seen diggante, wax dëgg Yàlla dëkk bu naqaree nekk la, ndax diggante Sëñ Fallou Sëñ Moodu Mamoun, wax dëgg Yàlla ñu nekk seen diggante daal ay jafe-jafe mën na ci am. Waaye mu wàkkilu ci boroomam ak jomam ak ngorom ba nekk fa yeesalaat ko. Ñooñu li doon doon ay kilifa. Man mii jumaay Tuubaa ji dem naa fa, kilifa gu mag wax ma ci loo xam ne ci diggante yooyu ci nga xam ne Sëñ Abdourahmane kenn du moom. Ndax waa ji daf ma ne day sa baay day bi mu nekkee fii nekk diggante Touba ak Daaru Salaam, diggante ñaari kilifa yooyu, ku masa jàq sa xel ci moom lay dem. Sëñ Aliou mi nettali na ko wax ne ko daa masa gis ku ba jaaxle, mu ne ko demal Daaru Manaan, kooku booy dem mu lay dox 40, ñeent boo demee mooy la 40 ca yooyu jamono ay weer 1900 1945 46, boo dee mooy la 40, bu la xamee bu la xamut. Léegi nag sëñ boobu fekk damaa toog ci jumaa ji, am fa ko xaw a tàng koo xam ne foo toog rek dinaan la jógal. Léegi ma toog, mënuma jógal, mu ne ko jóguma. Ñu xaw a werante nag, sëñ ba laaj ma, ma wax ko, mu ne ma kaay fii, yow sa baay mas na ma ànd ak diw, ñu dem ci diw ak diw, ay kilifa la ma tudd de, mu ne leen dama am ngénte, ñooñe di nattable naan ndax dëgg la. Kenn kilifa ga moom daa woo ki màndal ne ko diw mii de daal daa am ngénte, ndax wax na dëgg. Mu ne ko ah, mën naa am ngénte ndax yor nay soxna, dencoon na. Mu jóge fa ci ñoom ñëw ci Sëñ Abdourahmane ne ko dama am ngénte, mu yëkkati am xar jox ko, yëkkati 3000 jox ko ci yooyu jamono te laaju ko dara. Foofu la tolloon. Lu mu mas a am ci àdduna da koo joxe, jox ko jaami Yàlla yi te amu ci xejj ak seen. Am na mag mu ma nettali moo xam ne neen dafa am genn góor gu mag, Yàlla na too ko, mu amoon soxna su ndaw, soxna si yeewi ko, mu toll ci xat-xat lool, ñëw ci Sëñ Abdourahmane wax ko ko, mu ne ko bis sàngam buñ ci àggee na nga ñëw. Ba bis ba ñëwee, Sëñ Abdourahmane yëkkati 15 000 jox ko ca yooyu jamono. Booba 15 000 mën ngaa jënd xar ci 500, ay 400. Dégg naa góor gi sant lool ba woon ko gannaaw wuti arrêt ba di jël saxaar, ab oto ñëw andi xar, mu ne woon leen ma ko. Góor gi del si, mu ne ko tànnal fii xar mu la soob. Góor ga tànn xar mu ko soob, wëlbatiku jël loxoom bëgg a dugal ci jiba ji, bëgg a génne 15 000. Mu ne ko déedéet, ah demal demal. Góor gi daal sëgg rek, ronkañ yi génn. Foofu la tolloon. Kooku mooy Cheikh Abdourahmane. Yàlla na ko Yàlla fayal, Yàlla taas nu ci barkeem. Lim liggéeyal Yàlla, liggéeyal ko yonent bi ak Serigne Touba ak Thierno lépp, wax dëgg Yàlla gis nañ ko. Yàlla na ko Yàlla fayal. Ba 1972 Yàlla dogal Sëñ Abdourahmane làq suñuy bët, doomam ju ñuy wax Sëñ Modou Mbacke wuutu ko. Moom it di ku baax, di ku gore, di ku mën a muñ. Comme ni ma leen ko waxee woon rek, di nekk diggante Touba, Mbacke, Daaru Salaam, xam nga lu jafe la, ndax moom it wax dëgg jamono yooyu boobu jamono ji mel ni neexagul. Yàlla dogal mu nekk ci ngoram ak jomam ak fullaam nag ak faydaam bu wér, ndax moom li ko may loolu mooy li suñu Abdourahmane mas a def rek ci kanamam ak moom moo ko ànd. Sëñ Modou jikko jim yoroon foofu la ko jëlee. Te xam ngeen ne sëñ Abdourahmane bari na ay jaar-jaar, bari na ay yoo xam ne da koo def ci kanam kilifa yu baree bari. Wax naan ne am na kilifa yoo xam ne bi mu leen di taxawee gën seen gannaaw bin wàccee liggéey booba njabootu Serigne Touba ñépp a ngi fi, te saa yu ñëwee Sëñ Fallu da koy woo mu taxawee ko, jaaxaloon nit ñi lool nag. Loolu lépp nag bu ko masaa def mook sëñ moo da koy ànd, moo tax mu xamoon boppam lool, téye boppam, nekk nit ku gore, ku maandu, taxawu dëkk bi ba ak fii mu toll ba 2001 mu làqu suñuy bët. Sëñ Mbàkke mii ko wuutu, ñu koy ñaanal Yàlla guddal fanam te wéral ko. Nit ku baax la, nit ku mën a toppe la. Gannaaw Yàlla lu mu am nangoo toppe moo ko ko may. Bi fi Sëriñ Moodu nekkee, bu ko woowoo këram buy dem sax day daw, te du sol mbaxana, du soli daal, te lu mu mas a bayit wax dëgg Yàlla jox ko, lu mas a amit jox ko, topp ko toppin wu rafet woo xam ne ba léegi kër gi toppin woowu mu toppoon sëñ Moodu moo di yoon woo xam ne ba léegi moo fi sax dàkk. Bi ko Yàlla tegee ci bopp kër gi it, sëñ Koso mi toppe ko noonu, ñu topp ci seen gannaaw. Yal na Yàlla guddal seeni fan, yal na Yàlla wéral leen, yal na yàgg jiitu ñu yàgg topp ci seen gannaaw.
Dañuy war a jox sëñ Moustapha Ndiaye kàddu, moom it mu am lu mu dolli ci kàddu yi sëriñ Abo ci kër gi ak jataay bi, ndax kër gi moom li ci amoon solo lépp sëñ bi def nga ko, ndax jëmm yooyu rek ñooy ñoo xamante ne ñun dañu bëgg seen tur, ñu yee seen tur ci guddik bis bi tey, ndax dañu am solo ci ñun lool. Ki nga xam ne Yàlla dogal na muy Sëriñ Fallou yore média bi Cheikh Ibra Fall point com, day ne ca Italie di ma woo ne ma ah nokkin gaa noo mën a def na nga fexe ba ñuy def plateau ci kër Sëñ Abdourahmane. Moom daa xam ci mag ñooñu lu baree bari, ndax moom it dafa yàgg jege Sëñ Aliou Fall Mbawar waajuram, waaye soxna Jaxate mi waajuram Sëñ Amsatu Jaxate moo ko jur. Moo tax ba xam na ñi nga xamante ni ay jëmm lañ yooyu, wax seen taxawaay, wane seen jëf, bokk na ci lii liggéeyal Sëriñ Touba dara. Ndax sëriñ bi moom yëngal xumbal rek Soxloo ko ndax loolu dañuy wax ni marketing ci njaay mi, ci njaay la bokk. Bu tax borom tama di tëgg di wooteem njaay bari xorom taxul muy tëgg, bëgg marchandise mi jar a tax. Waaye nag ñii moom dafa am nuñ taxaweel yoon wi, kon dañ cee war a wax. Sëñ Moustapha Ndiaye, ah sëñ Moustapha.
Min asheytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaam ala asraf al anbiyaai wal mursalin, sayyiduna wa mawlana Muhammadin il makin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bismillahi arrahmani irrahim. Wal asri inna al insana lafi xusrin ila allazina amanu wa amilu salihat wa tawasaw bil haqq wa tawasaw bis sabri. Wastawtanat anwaaru sil jilali quluba ahli sabri wal kamal. Adiyatun minni ila xayril wara sala alayhi man ada wa suwara. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taal, noo ngi leen nuyu, di leen siyaar, di leen ndokkeel, di leen balaax bu baax, di leen balaax, di sàkk ci mbooloo mi nu baal wax liwajhillaahi taala karim. Nuyoo bi ak siyaar bi ñu teg ko ci loxo yaa Cheikh Sidil Muxtaar, xalifatul aam di tariqatil muridiya, di ko ñaanal Yàlla sunu borom mu defal ko tawfeex ak fan wu gudd ak wér-gu yaram. Ñaan gu Sëriñ Tuubaa di ñaan ne suriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyyin wa tajtahidu, Yàlla sunu borom jox ko ci lu bari lu bari te nu ànd ko moom bi jaay Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dama bee rek wa axrina ya rabbana bil xidma lil muslimina abadan wa rahma. Nu amaan mbégteel bu baax di sant Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala mi nga xam ne moo sàmm sunu dund ba nu àggaat ci bis bii tey di bisu maam Thierno Ibra Faty, ni ko ñi jiitu waxe woon, muy nisfu sobaan di 15 fan ci aw baraxlu. Bu ñu tuddee maam Thierno Ibra Faty, tudd nañ yoon wépp, tudd nañ umma islam bépp. Bu fekkee ne l'islam dafa nekk ab genn garab wala murid bi dafa nekk genn garab, banqaas bi ci gën a rëy gën cee màgg mooy Thierno Ibra Faty. Lu loolu la Yàlla dogal. Innal fadla bi yadillahi yuuti man yashaa wallahu zul fadlil azim. Ak xéewalu sunu borom tabaaraka wa taala, ku ko neex la koy jox ak fu mu ko neexee. Borom boobu nag muy sunu borom tabaaraka wa taala mooy tànn ay nit teg ko ci kanam nit ñi, jël ay nit féetale leen gannaaw, ne leen jël leen seeni bët ngeen teg ko ñi ci seen kanam, te bu leen seen bët yi mooy seenam ndodd, te na ngeen waaxu bu fuñ teg seen tànk ngeen teg ko fa ngir bu ngeen bañee réer. Ñooña ulaayika al xawmu laa yasqa jalisuhum is yaksibuna muridina saadaati. Kooku buñ tuddee, buñ ci jëlee suñu baaraam teg ko ci kaw ci maam Thierno Ibra Faty rek, yóbbaale nga ñëpp ci njub, ci gore, ci tabe, ci yéwén, ci fit ak toppe. Dégg naa léegi ñu tudd baat toppe ci njabootu sëñ Mouhamadou yëpp, sëñ Abdourahmane yëpp. Waaye toppe nag nañ xam ne deret du wàññiku, deret du wàññiku mukk. Moo tax ñu jiitu woon dañ naan tànn ay nit ñoo xam ne dañuy ànd ak ñoom di ci jël ay soxna ngir ne ñoom seen deret du wàññiku. Ama deret yoo xam ne bu ñu xasee ñeme, ñeme nañu, duñu ragal mukk. Bu ñu xasee toppee, dañuy toppee rek, du wàññiku mukk. Bu ñu fekkee dañuy gis alxuraan wala xam-xam lu mën a xew ca deret yooyu, ñooñu dañu wàññiku mukk. Kon buñ jëlee njabootu maam Thierno Birahim, ñi ngi taxawal ñëpp, ñu won leen ne leen ñii kat boroomi xam-xam lañu woon, waaye boroomi yar lañu woon, boroomi teggin lañu, waaye ñu mën a toppe lañu. Ña ngi ko donne ci seen maam ju tedd jooja wala ci seen wayjur woowa di maam Thierno Ibra Faty. Bis bii ne tey bisu àddina bépp la. Àddina bii tey li ko yëngal lépp mooy jëmmu jooju. Te sëñ Tuubaa di wax ne man day keroog bi ma amee ngërëmal sunu borom, te léeg nga dégg ku ne sëñ Tuubaa ne sëñ Tuubaa am na ngërëmal Yàlla, dafa rafleel baat boobu. Ndax boo déggee benn ngërëmal Yàlla day mel ne ko sëñ Tuubaa benn ngërëmal Yàlla la am. Déedéet, dafa wax ne raditu an rabbi wa rabbi raadi anni bila durin wala amradi akramanil muminu bil imani inda suuri sirku asmaan. Kon xam nañ bu baax ne sëñ Tuubaa amul benn ngërëmal Yàlla rek, ay ngërëm Yàlla la am. Ngërëm yooyu bi mu ko amee ba noppi, suñ borom dafa bind lépp lu mu bind teg ko ci kanam mu am leer, da ko joxoñ loo Seexul Xadim ne ko sant leen, sant leen Ahmadu ni ma ko sante.
Nga xam ne kon képp ku mu doon muy asamaan seeg suuf seeg biddiw yeeg li xew lépp taxaw nañ ci benn barab sant le, maanaam joxañ Sëñ Tuubaa, sant ko ni ko Yàlla sante. Sëriñ Tuubaa di wax ne sant googu moo sant Yàlla, sakartu ko allahumma bil widaadi yaa waaxiba nusra widaadi. Sant googu moo sant mooy mu jël bakkanam, jël ruuxam, jël deretam, jël léppam ak ngorom jox Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ne ko wa siqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afwi ma al Mustafa wala li Mustafi. Ba mu àggalee ba am ngërëmam ba noppi, sunu borom yëkkati laltaay jit mel ni mbubb jox ko ngir gërëm ko, ne ko damaa bëgg nga sol ko. Seexul Xaddim bi mu xoolee mbuum yi, mu leer ko ne mbuum yi day kenn xamul mbuum yi rafetaay bi ni mel ak daraja ji mu am. Mu ne man bu ma solee mbubb mu mel nii ba noppi dem seeti sama sang Seydina Mohamed, amul mbubb mu mel nii, nu ma koy def? Kon damay jël mbuum yi delloo ko Seydina Mohamed, daal di ko ne labista siyaabal majdi wal fadli wal ola wa fiika min al axlaaqi ma ajal ko la. Kon xam nañ ne bi Sëñ Tuubaa amee ngërëm ba Yàlla suñu borom wadd ko ca waddaaya, dafa jëlaat deretam, jëlaat alalam, jëlaat doomam, jëlaat mbuuma laxas ko, joxaat ko Seydina Mohamed, ne ko addiyatun minni ila xayril wara sala alayhi ma suwara. Kon xam nañ ne kooku mooy sëriñu Maam Ceerno Birahim. Li Yàlla bind Seexul Xadiim ci man, loola Yàlla dogal. Li Yàlla bind Seexul Xadiim ci man, li Yàlla bind Seexul Xadiim ci mag, Yàlla bind Seexul Xadiim ci raw. Xoolal li ni mu di toll, ni mu baree, te jàng gën a gaaw bind, jàng moo gën a gaaw bind. Te gisaguma benn murid bu ne la Sëñ Tuubaa bind jàng naa ko. Déedéet, gisagoo ko fenn. Ku ko dégg rek na ma ko wax. Amagul. Cadre murid bi dama ne li Sëñ Tuubaa bind ci ay xalimaam teg ko ci barab, jàng gën a gaaw bind. Te gisaguma kenn ko xam dem fii ba ca naar ya fu ne jàng nañ fa, loolu ko ci machine, waaye déggaguma ku ne peeg naa li Sëñ Tuubaa bind, gisaguma ko. Déedéet, déggaguma ko man. Kon day mel ne kooku nag dafa jóg ci bi jóg jotee, jëf ca ba jëf jotee, wax ca ba wax jotee, tàllal nag tànkam nag ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam kat maa ngi ñëw. Salaatu sitta bi mat i sitta taati batamaat saa yi, juróom benn weer yi danaa la ko tagg de, juróom benn weer yi danaa la ko julli de, waaye julli googu nag du yàq sama julli yi juróom ak samay nawaafila ak sama jàng Alxuraan. Kon dafa war a teqalee julli yooyu mooy lan. Julli waxtu yi juróom bokkul nag ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Loolu moo tax mu ne bi salaatu sitta bi mat sitta taati batamaat saa yi, juróom benn weer yi danaa la bindal tagg, mooy jës bu mu xaddimaat moo ay bu naafi ma daa saafi, wala nga jël mu xaddimaat sindi di jawartu yu mel noonu mooy tagg. Julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy nooru daara ni jaalibatu maraaxib, mooy lay mu xaddimaat bu xidma, yooyu mooy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Sëñ Tuubaa teqali xelimaam ci yii, daal di wax ne yii nag du ma ko runge mukk ci àddina. Bala maa génn wax ak nit damay wax ak Yàlla ma wax ma ba noppi, sal sama yoon teg ko ci ba noppi door a génn wax ak comme doon ci àddina. Sëñ Tuubaa ca la jaar nag la fajal képp ku doon dox ci kaw suuf. Seexul Xadim nee na maay mbër mi nga xam ne ku ma bëreel danaa la daan, te lamb ji may bëri yow maa fay njëkk, te du ma mag si nil te du ma daanu. Moo ko wax biraa suman baara sani biraa suman yu baar si moon taq mi baar saman isa talabtu min ilahi jalaba min sarami salaba. Kooku mooy sëriñu Maam Ceerno Birahim mi nu saqal yoon tooy tabax nga noo ngi jégal bu baax ci kàddu yi, di xam ne Sëñ Tuubaa kenn jëkku ci Maam Ceerno. Déedéet, Sëñ Tuubaa kenn jëkku ci Maam Ceerno. Kan moo ma mën a wax kañ la Maam Ceerno jébbalu? Ban bis? Ko ko mën a wax ci àddina amul. Waaw kay, déedéet, dañ ne bul ñëw ne yoonu murid bi dafa daw rek ca Mbàkke Kajoor dem dem moom yàgg Maam Ceerno ñëw jël xànc wala laxasaay takk ci ndigam ne Sëñ Tuubaa aslamtu nafsi. Déedéet, bis bi mu feeñee jamono la Seexul Xaddim jóg njëkkanteeg Maam Mor Anta Sali si Maam Ceerno bi Faati, ca la xamoon ne kii mooy li xewoon ci moom. Sëñ Tuubaa ne Ceerno mooy sama mbaggum, mooy sama përëgum la jor. Sëñ Musaa Ka nee na bu Sëñ Tuubaa nekk ca Maayomba di julli, Maam Ceerno koy maamoonu, te xam imaam bu jamoo jee ki koy jam moo ko naan subhaanallah. Bu Maam Ceerno julli, Sëñ Tuubaa ngi laamlo kee nga jam Maayomba, ata min bahri Maayomba li Tuubaa ila anta sër salaam. Moo tax mu ne abibullahi mafqaru iyaanan yaraa fatan masakina Kajoor kasa bowlu wa siinun suma saalum kasa bañulu bomb suma ñooro wan jàmbur sama ndërgéej sama waalo kasa Ndakaaru bi mari ila axirihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi nuyoo xamaa rek.
Di góor man li nga bëgg fekk soxna Faati sa Jóob la. Maam Cerno gana dina di góor, Sëñ Tuubaa ni am naa la ma bëggoon. Di liggéey ci jeeri ji, di liggéey ci jeeri ji, ba waaj ni day dem ci géej gi, ni Maam Cerno yaa ma doy ci jéeri ji. Jàngalal ma ñi ma fii ba, yaral ma leen, toppatool ma leen, ma dem te ñëw. Bamba dem ci géej gi liggéey, Maam Cerno ne ci jéeri ji jàppale ko.
Influence naa ko sungoor sa dootu dellu si. Billaay bay boo nga laf say daara ta dem toogi, Bamba duutu fi ñëw. Maam Cerno naa leen Bamba maa ko doy, dinaa ko nekk ba mu ñëw, ndax noon na ma leen fi bay doonte bant bu wow la bu ma ñëw fekk moo tooy di jebbi. Mam Faati Sa Jóob, bilaay yaa jur mbar, laa ilaha illallah. Dañoo xaw sa
Maam Cerno te koy dagaan ci yërmande mu Cerno na namm xel mi te jubal xalaat yi ba ñépp man di déglu sun bayit yi. Feddi li naa saala xasaay jëm daaru, delloo njukkal ndaama la sañcoon daaru. Dundam ga teey na am njariñ te barkeel, Cheikhul Xadim moo ko defar fajarteel. Bis ba mu feeñe Cheikhu Momar baayam ba, junju na Cheikhu Bamba naa ko yen ba. Dina woyof toy yu fi yow ngir jëmm ji, Yàlla ko waajal jox la ngir sa yéene ji. Seex Bamba tee la féete woo Maam Cerno, def na ci moom ngëneel yu tax mu yéemu. Yar na ko, yee ko, jox ko ngën ji xam-xam, doy loo ko, wóolu ko, rafet lu am xelam. Cheikh Bamba ne maag Cerno wi tàggoo wuñu ci ak ndawam ba ci magam juyoo wuñu. Dellu waxaat ne bërëgum loxol ndi joor la doon ci moom Cheikh Ibra Faati moo di góor. Yàlla ne woon sana sudd ci alxuraan bi aqiqa ñii ñaari dégg alxuraan. Àndoon nañu, juboo nañu, déggoo nañu. Maam Cerno def dib taalibeem, lii wër nañu. Li ya waral ba waajuram wa fàddoo, Bamba na Cernook alxuraan lay seddoo. Seen yéene doon sunnas rasulallahi, yeesaat ba ñépp soobu yoonullaahi. Ceddo yi jóg, rambaaj yi jóg ne du fi am. Buur Yàlla jay ay nasaraan xiir leen ci ñoom. Lu nañu daj ko ngir liggéeyal Moustapha. Cerno ne dann rek magam kii xat wafa. Ba Seexu Bamba soobu yoonu géej gi, doy loo rakam Maam Cerno uf njaboot gi. Jànkonte naag na toog balaa ci fitna, ba Bamba delsi te wayam rafet na. Dëggal ga woon ca Baabakar Sadiqu, dëggu ga woon ca Umarul Faaruqu, tabe ga woon ca Saaxibu Nuurayni, njàmbaar ga woon ca Waalidu Sibtayni. Yii jikko nag la Cerno Faati boole woon, mat sëkk gaynde, gaynde rek lay mën a doon. Te mësta sàkku lenn leen ni boppam, lu mosa am, lu mosa am jox Bamba fàtte boppam. Ba xëy na làq ngërëmal Cheikh Bamba, dunyaa wa uxraa du daje xatuuba. Xer gam amoon ci sëriñam Cheikh Bamba, tax na ba Daarul Muxti teggi tuur ba, ba fuñ ne Tuuba fawwu teg ca daaru. Jaaraama saa ndaama la sañcoon daaru. Ahmadou Faye da ngay taxaw lu waajal, xaaj ba ca topp moom weneen yoon lay jël. Ne Yàlla fay Maam Cerno Bamba fay ko, murit yoroy ko ci jikkoom ñaanal ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Xol nag seet na guy. Li ñu waajalan ci Maam Thierno lépp, daanaka damay mën a wax ni mënan nañ ci fanaan ci guddi ba guddi gi jeex, ndax mbooleem ñi fi ñëw ci jëmmi Maam Thierno ñëw leen, kenn ku nekk am nga loo log ci loo bëgg a wax ci Maam Thierno, bëgg ko wax ci njabootu Maam Thierno. Ndax nag di jàmbaar ba dem dafa baax lool, waaye bàyyi jàmbaar yi tax sa ginnaaw des ñu di ko fàttali. Dafa dem bàyyi jàmbaar. Cheikh Mouhamadou Awa Balla Ndaayaan mii ku ko bàyyi ginnaaw mu taxaw, Cheikh Abdoul Khoudous, sëñ Baye Cheikh Khady Gueye ak jàmbaar yi nga xamante ni kenn ku ci nekk tol nga ni ñoom te jotoo nekk Maam Thierno ci penc mi di xalifa général. Kon Maam Thierno fa tabaarakallaa suñ borom moo ko defaral ginnaawam, moo ko defaralan kanamam, moo ko defaral awaam. Ndax kuñ defar la balaa muy ñëw, bi mu ñëwee it ñu defar ko ci dundam lépp dim njàng, ñu defaral ko ginnaawam nag mooy lu mu fi balu nag lu jag la fa tabaarakallaa. Yàlla na Yàlla continuer lu lool nag. Ñuy ñaan rek ci daraje guddi gi ngërëmul Maam Thierno Serigne Touba, Yàlla na ko Yàlla lawal ci njaboot gi ñun ñëpp, barke Serigne Touba. Ñi leen doon jëlal si programme mu plateau bi mooy ci ndigalu Serigne Fallou Fall moom Cheikh Ali Fall Mbor, média bu ñuy wax Cheikh Fall point com, ndongal Taïba ak Touba, Alaaji Balla Samb doon leen ko jëlal, caméra Serigne Fallou Ndoye. Kon sa asalaamaaleykum wa rahmatullah, sëñ bi ñaanal.
La ilaha.